Non, doo gis naaj.
Naaj bi du la laal.
Doo gis naaj.
Waaw.
Ba pare mu ne nee naa multimilliardaire, man nee naa Ousmane Sonko erreur monumentale bi mu def mooy dugal milliardaires yi.
Non, tabaski.
Rëbës.
Laajal Rëbës, tabaski Rëbësu ren.
Déedéet.
Ren.
Laaj leen tabaski Rëbës.
Màggal ba nag.
Laaj leen màggalu Tuubaa ren.
Màggal Tuubaa ba non, yow gàmmu gee nar a garaaw.
Gàmmu gën a gën Nga yaakaar ne doo gàmmu ji.
Yow dem imaginer yow nee naa.
Duñ ko waxtaanee nga gàmmu ji. Duñ ko waxtaanee nga gàmmu ji.
Waaye Fall, nanu ànd.
Nañ ko waxtaanee.
Moom Modou.
Li ngay soxla nga laaj ma ko.
Nanu ànd, Fall.
Déedéet, maa la nekkal ci biti nga.
Non, déedéet, Fall, yow man fu ma jëm maa yow ànd fu ñu.
Bàyyi ma nekkal ci biti nga laaj ma li ngay soxla, sinon doo am koo woo.
Fall, nanu ànd ndax nee naa fi mu ñu xoolal. Yow imagine toi, yow nga jël Alaaji la Jóob mu baax mi nga xam ne Yóbbu.
Yóbbu. Lu mu yor nga xam lu mu yor moo lu mu yor moomu ko da koy joxe.
Yëpp xoolal Lat Jóob nga xam ne moom.
Waaw.
Moom Lat Jóob ba ko Yàlla di sàkk daka ne yow li nga yor moomoo. Xam nga nee naa Ku gis xëfër xëfër yi Lat Jóob naan dafa réew ak dafa arrogant.
Wallaay, nit ñee ko moom.
Xamuñu ne loolu
Booba xamoo ko.
Waaw.
Carapace la.
Si si.
Lat Diop chaque jour fii nii mun naa ko jóg ndax mi ngi ci biir bu génnee xol ba dagg.
Niru ko.
Chaque jour ma ne Lat Diop sama doom ji mu ndax Lat dafa naïf. Xëbar xëbar, xam nga xëbar xëbar yooyu mi xëbar xëbar yi gars yi ci lañ ko jugé. Mais Lat Diop nga xam ne lu mu yor àddinaa ko moom.
Lu mu yor moomu ko.
Xoolal fi mu ne nii. Ma ngay yow nga jël Lat Diop nga xam ne ba mu nekk ci biti déjà teralaate la xam. Nga dugal ko ci biir prison ba muy teral doo xoolal ña fa nekkoon te amuñu avocat yi, Lat moo leen utal.
Moo leen utal avocat.
Ñoom ñëpp la tamit utal ab avocat.
Vrai.
Benn xeetu benn nee naa heure añu Lat Diop añam war a dugg si ci réew mi ci fee événement la. Ñu ne nga pare ci Lat indiwaat keneen ko xam dafa feebar moo ci joxe Farba Ngom.
Farba Ngom.
Ngeen di nga dugal nga jël Farba Ngom ne ko ci dariis. Daal di jël ñu defe ne fa nga yem Farba Ngom nga xam ne àddina la.
Waay.
Farba Ngom nga xam ne déjà kooka nii lay def nii moom tirailleur la moom nii.
Nga teg ci daan saar.
Nga teg dan saar ñu defe ne fa la yem nga jël Xaadim ba.
Xaadim.
Dugal.
Ñu du dugal.
Teg Moustapha Diop.
ba pare Moustapha Diop pare ko ba pare ñu den na waay ñu defe ne nga jël xale gàtt gab.
Mansour.
Kii ñëwagul. Nga jël nga jël xale gàtt gab.
Ah, ñëwagul. Mooy kan?
Moustapha Diop.
La Moustapha Diop.
Ah.
Moom lañ doon wooyee xale xaalis, xale gàtt gab.
Moustapha.
Nga jël gone googu Moustapha Diop.
Ak silwise.
Ne ko fa dara.
Ak civilisé.
Ñu defe ne fa nga yem, ñu defe ne fa nga yem kat.
Waaw.
Nga daay ne xaaral ma loqati dafe mooy kii Mamina dafe.
Mamina Dafe.
Mooy Mamina Dafe. Waa Prodac. Nekk fa dariis.
Moom it ma nga fa.
Ma nga fa ñu defe ne fa nga yem. Nga daal di yóotu nag Mansour Faye.
Mansour.
Goro Macky Sall.
Mansour ndandar bi.
Indi ko Mansour Faye nga xam ne moom bañ na ko ba waa Saint-Louis jour visitam.
Par mardi.
Par mardi xoolal danoo créé lu bees. Ku fa ñëw ñu joxe ay kit. Kit aliment, kit yoo xam ne nii.
Ku fa ñëw.
Man am na yoo xam ne fekk na sama fii sama kër.
Ndeysaan, waaw.
Yooyu kit. Ñooñu nekk fa nekkaw ñu ci biir Rëbës dara.
Daaw.
Lu dul Merci.
Daaw daa ko créé.
Xoolal ñooñu nekkuñu ci biir Rëbës lenn lu dul teralaate.
Def lu baax.
Kase.
Ñooñu la ñu yor seen ay génération génération lu jeex. Ñu nekk fa di jaamu Yàlla.
Daje naa fa ak benn maire buy seet si doomam bu dëkk Mbaaw.
Waaw.
Doom ji dañ ko jàppoon ci affaire yàmbaag yu demee noonu.
Waaw.
Doom ji 2 weer dañ ko si xam nga 2 weer bi ko maire bi seet li si des bëriwul. Doom ji nee na doom ji ko fan daan ko Daan ko ñibbeegul quoi, mais bu 2 weer yi ba tey ñibbeegul ndax nee na biir kaso bi moom ñi ñu fiy dundee ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di jàppale, moom ñibbeegul.
Ne ko ñibuguma. Lu ma la wax.
Ma ne ko loolu de kenn musu ko dégg.
Ay nit mais xam nga
Ñibbiwul nee na.
Waaw, mais bu 2 maire yi ba tey moom ma ne ko da nga ñibbi nag.
Nee naa ba pare ba Sénégal di Sénégal, xoolal ba Sénégal di Sénégal ba tey, c'est la première fois ñii seen soxor ak seen bon.
Wallaahi.
Jur lii.
C'est la première fois ñu dajale autant de multimilliardaires, c'est-à-dire ñoo xam ne ni ñun problème millions yi ñu am ak problème 100 francs yi ñu am, ñële ay milliards et des milliards ñoo xam ne ni des familles entières dañoo judd ci milliards, yor ay milliards.
Si, si.
Te ci la ñuy dee.
Ci la ñuy dee. Yow xoolal Xaadim Ba mi nga xam ne dafa judd fekk papa ak yaay yor ay maam ak maamaat yor ay milliards.
Ak lu mën a xew. Yor ay milliards.
Dan Sarr mais dafa judd fekk papa ak maam ak yaay ak yaay yor ay milliards. Nga jël tëgg Lat Joob nga xam ne taalibe Sëñ Saaliw la ba pare maam Cerno Ibrahima Mbàkke borom daaru.
Borom daaru dem na fa.
Seeti na ko.
Seeti ju ko.
Dem na fa.
Ndaw dem bu xumb.
Dem na fa barki démb, démb riis.
Dem bu riis.
Ay, dem na fa ah.
Xoolal yow Lat Joob, yow lu mu liggéeyal njabootu Sëñ Tuubaa.
Waaw góor, waaw góor waay.
Waaw, dalam ba wéetoon na lool ren Touba.
Xoolal ma loolu.
Dalam ba wéetoon na lool ndeysaan.
Lat Joob yow nga jël ko yow ku mel ne Lat Joob nga xam ne yow baaxkat gu mel nii.
Mais ñooñu kenn du leen téye.
Nga téye leen ba pare nag téye leen ba pare ñu def nga jël ñun ay ñoo xam ñun ñi nga xam ne ñu sans défense wax rek la ñu mën. Nga jël ñu boole ñoog multimilliardaires yooyu. Waaye léegi yow ñu moo tax man waa Diouf Bodian bu ñuy iñaane xol bi di dagg ñun
Ma yee ma ngay xaru.
Ma ngay xaru ñun, mais ñun jox leen ñu ndox waa Diouf Bodian mun naan.
Ay sa xam nga lu neex ci biir Rëbës bi. Dañuy jékki-jékki daal kër ga affaire bi mu ne ma non, jox ma numéro.
Mais yow dégg ma wax ba pare, xoolal.
Je t'assure.
Mais yow Lat Diop, yow xoolal, yow Adama Fall.
Di keneen.
Xoolal Lat Diop.
Ci biir kaso bi.
Xoolal weeru koor gi, xoolal Lat Diop, weeru koor geek màggal Tuubaa kii ak nangam. Baax baax yi mënoon def ba tey.
Màggal giñ màggal këram ren ca Touba. Jannatu.
Waaw.
Du ma ne mës naa am, waaye bu mu amee ren la guléet.
Baax na.
Màggal giñ ko màggalal ren këram.
Yow Lat Diop rek ngay wax.
Ci bernde.
Non.
Ren laa wax de, ren. Année 2025 bi ci bernde.
Mi ngi prison.
Mësul am.
Yow Lat, mais yow Lat Diop day nit.
Baas ba rek moo njëkk a yéeme.
Dégg nga, ma nee naa Lat Diop du nit. Te xoolal.
Ndekki jouru màggal.
Ah.
Ndekki ya. Dama bëggoon bàyyi sama kër daw ndekkee ji foofu.
Jar na ko.
Xoolal Lat Diop daaw. Moom mu defee moom loolu la xam, chaque année loolu la def. Moom ko defee daaw laa ko ne Lat laa ko woo.
Wàññi.
Ren a raw.
Lat wàññi.
Ren a raw.
Waaw, man ko Lat wàññi, mu naa ñi nga nekk, ñi nga jàkkaarloo dañoo soxor. Te Lat bañ bari ci màggal dañu ko commencé sonal, mu war a def faji ñu téye.
Ren moo raw.
Waaw.
La màggal ren mosu koo màggal.
Mais ñoom loolu la ñu xam léegi nag. Ahmed Seck.
Waaw.
Yow ñii ñëpp ñu dugal leen. Tous ces multimilliardaires xam dafa ñu dara, ñu jël leen ne leen fa dar riis.
Ngir rek boole leen ci projet bi.
Boole leen ci voilà, ñu jël leen dugal leen fa, ñu toog nag ak dignité, kenn su ñoom onkul, kenn su ñoom yuuxuwul, kenn su ñoom puusul paasul.
Loolu kenn
Buñ la woowee yow yaa leen di defal, ñoom ñoo leen di defal, ñoom ñoo ñu defal. Abdou Nguer a ngi nii, Doudou Coulibaly nee na sànq dama ko mu ree ba sonn, ma Nguer ba ma wooyee. Doudou Coulibaly nee na ma boo gisee Abdou Nguer rek ndawaay beeg wowaay bi ak flottant lay sol. Dégg nga, di traîner ci biir Di fël-fëlaale.
Di fël-fëlaale.
Ma woo sànq ba ma wooyee, mu ne ma waaye yow kontaan nga xanaa sama ji dellu si na say loxo. Ma ne ko mais moom nee na sa flottant ngay sol di tëdd. Mu ne ma mais man maa ngi sar sar di def lu ma neex di falaale ci biir prison bi, dara safuma.
Lay.
Ma ne ko ma ne ko loolu laa xam. Ma ne ko waaye ñëw ngeer ko waaye ngeer ñeme nga yàlla ñëw sa ak sa yellu saw nga sol mu ne soo sol loolu may def fii lu ma fa sañ sa di.
Déedéet.
Du ma sañ sa fii. Ñu ngi seen jàmm, ñu ngi seen salaam. Ma Lat Diop nag laa bëgg nag am na sama mag ji. Ndax fi mu ne nii xam ne kenn mësu gis ñu accusé la, yow mi ñu accusé ngay wër confrontation. Lat Diop nee na nañ ko defal confrontation, nañ ko taaj moom Alaaji Lat Diop mu baax mi taaj boolekat benn man maa ko korom muy Mohamed Dieng, mais ak kanama gu triangulaire. Nee na Lat Diop nee na ngal la waay justice Mohamed Dieng mais ko sosal ci digg Ndakaaru Njaay ne moo ko ger ci 8 milliards, nañ ko taaj ko lu waaye xamal sa morom ko wax.
Mu teg ci table ji lu leer.
Mu teg ci table ju leer, ndax nag c'est trop facile. Mohamed Dieng mu ubbi si Sénégal gi jurisprudence mooy ki ku mu neex mën ngaa dem taxaw fenal nit, sosal ko, yàq deram, tuumaal ko.
Ci
te dara la ci fekk doo toog da jàkkaarloo moom. Lat nag nee na nañ ko defal confrontation. Xam nga ne li dëkk bi Sénégal ñii war a jub jubal jubanti dañ ñoo nax dong.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom est-ce que war nañoo nangu Mohamed Dieng di reeku fële ñëw dem tuumaal as gor gu mel ne Lat Diop Ci ay waxi kese, ngelawi kese, fenal ko, sosal ko, yàq deram ci digg Ndakaaru Njaay, ñu tëj ko un an.
ci waxi kese?
Moom Mohamed Dieng jamono jooju ma ngay taxawaalu di financer ay mbarakata, dégg nga, di taxawaalu di wëndeelu fii entre Dubaï ak bari, mi ngi ne kanamam triangle, di taxawaalu un peu partout, di tambaambaalu, xol bi di delaas nu ko neexee. Dégg nga, un an ferme Lat Diop bi ngi ci prison bi.
Bu ci njëkk.
Kii kële waa ji xale bi ak kanamam triangle muy so moom doo nga dese pain ci réew mi, dégg nga, muy taxawaalu def lu ko saf. Léegi nag confrontation Lat Diop mi ñu tuumaal, sosol ko, fenal ko fen yu rëy yi ci digg Ndakaaru Njaay. Mohamed Dieng, Lat Diop nee na Mohamed Dieng bu si tu es homme, bu dee fen yi nga fen dëgg la, wàccal ci digg réew mi ngeen jàkkaarloo. Lat Diop war ko woon demandé sax, jugé ko waroon demandé. Lat Diop mi, Mohamed Dieng mi, Interpol war na ci moom. Te nag fi ñu toll nii yan nañ ko te la te kii Mohamed Dieng li ko nguur li ko justice téyel moo bëri. CENTIF bu ngi ci kawam, gis ngeen journaux yi. Société am yooyu ay PMI Trust ak ay 1xBet ak àddinay entreprise la yor, benn normal ci, benn jaaduwu ci. CENTIF ñu ngi ci kawam. Dégg naa douane ñu ngi koy songu. Nee naa Mohamed Dieng mii, képp kuy mbokkam, képp koo xam ne mës ngaa traité ak moom lenn, bu yow nga daw ca ba nga am tànk, ndax dina pëtëx pëtëxaale ñeneen. Moo songu Lat Diop, yàlla dal ci kawam moom Mohamed Dieng. Loolu laa bëgg nga boole waa ko ci. Mooy confront, mooy dugal nit ba pare fenal nit ba dugal ko. Te yow mosoo dialogue mi day jàkkaarloog moom. Abdou Nguer mi nga xam ne ñu ko war a utal bés. Fallou Fall 5 at la dugg prison. Ñu sosal ko, Ne daa yàqtaan rakkam, wax ju ñaaw, tuuma bu rëy.
Wallaay.
Xale bu ndaw ñu dugal ko 5 at.
Yàlla setal ko.
Yàlla gën satal ko. Mbir maa ngoog ci yow Fallou Fall ngi nii ba pare ku gañe yëf ya, l'avocat du peuple, Maître El Hadji Diouf.
Fallou ngi nii, Ah, maître waay.
Abdoulaye Bibi Baldé dañ ko woo.
Waaw, dem na wuyu ji.
Kooku suñu yoon nekku si.
Waaw, gis naa
Nan ko suñu yoon nekku si. Maa Suñu yoon nekku si moo xam.
Da wuyu ji ba ñëw.
Maa ne gis nga dama ne xam nga Modou Fall, sama plateau bii, xam nga ñan laay défendre?
Waaw.
Góor Yàlla yi ak gor si. Bii bi Balde ba mu xaraw du tey.
Waaw, dafa mel ni de.
Bii bi Balde.
Non, information bi laay doog a gis.
Dama ne yooyu ñu bañ gisee yàgg na, maa ci waxut. Bii Balde suñu yoon nekku si.
Moom mi ngi ci réew mi.
Ñu ne moom moo xam suñu yoon nekku si. Ña ñu war a woo nga ne Abdoulaye Diouf Sarr nga ne toog Covid 19 bi luñ ci ku ko woowul juum nga. Je n'ai rien contre lui.
Gis naa ko depuis.
Waaye fu ñu woowee dama ne fu ñu ko woo ndax maire Dakar bee lan la fa tëggut. Kële waa AFP bi, docteur Malick Diop. Moom est-ce que liggéeyul dara ci trahison Barth bi? Ñooñu ñëpp laa la wax, bul xam qu'est-ce qui s'est passé loolu loolu.
Diouf Sarr tax duñ Diouf Sarr tax ngeen ne duñ ko woo?
Pourtant woo ñu ko ba léegi.
Fii laa la waxee, bindal.
Diouf Sarr woo ñu ko ba léegi di.
Diouf Sarr.
Kon ñun man dama ne ay bii bi bale suñu yoon nekk si, nañu wuyu suñu yoon nekk si.
Wax nañ waxi daajam.
Waaw, te dara xew
Te kenn wax ko te kenn wax ko. Te ñee seen i daaj la ñu tudd.
Déedéet.
Woo leen ñoom.
Yow est-ce que ka nekkoon ancien directeur de cabinet, xaw ma sport, xaw ma.
Waaw, ministère du sport, waaw.
Ma nga fa.
Waaw.
Mais bu Diouf Sarr anum?
Mu ngi.
Diouf moom, Diouf dafay dafa am ay intouchable. Diouf Sarr, Doura Baldé, loo ko déggal?
Dara.
Loo déggal ñooñu? Doura Baldé ba la ñoo topp, ba la ñoo tëb gestion Doura Baldé mi nga xam ne dem na taxaw taala loxoom ta ànd ak Ousmane Sonko diri ko ca législative ya, da nga kaa déggal dara?
Beneen boy bi sant Gueye anamu? Moo
Modou Gueye moom kenn xamul. Modou Gueye tamit lu tax lijjantiwuñu ko ca domaine? Loolu lijjantiwuñu ko. Kële kii wu jet secteur yi, dégg naa dafa nañ ko bracelet Mame Boye Diao.
Waaw.
Kooku ak li nga dégg ñu ko koy waxal. Scandale bi ba ci di barki démb, xam nga waxuñu sax parce que man du ma dugg ci yu salte yooyu, mais xam nga ne Kocc Barma, mais affaire Kocc Barma, Mame Boye Diao image am yàqu na à jamais.
Wallaay.
Te fii laa doon toog, fii laa toog, ma ne Mame Boye Diao mooy bëgg a nekk président, xanaa jet secteur. Ñuy jooyee pareegunu yëfi Kocc Barma yi, ñu tudd ci Mame Boye Diao, ñu tudd bi rek lu salte la. Moo tax nee naa jéem nañ ko sauver ba saa yi, waaye sauver Mame Boye Diao moo yombut. Xam nga ne ma Lat Diop mii CV vierge, zéro faute, mosoo ko dégg ci yëfu jigéen. Lat Diop mii déggoo ko ci jeeg ji.
Taalibe la.
Déggoo ko ci salon de massage. Déggoo Lat Diop mii ci ay sàcc ak i fen ak ñoomin seen. Looy dégg ci rajo dafa réew. Fii ku am personnalité ñu da nga réew.
Waaw.
Ku am personnalité, am dignité, ñu da ngaa arrogant. Fii nag, fii Sénégal dafa am ay xas yoo xam ne bu ñu la ko xasee da ngay kontaan. Da ngaa réew, da ngaa fuuy, da ngaa arrogant, Da ngaa bëri tiitar.
Da ngaa bëri tiitar.
Kooku mooy yow da nga am personnalité. Kooku mooy yow da ngaa am dignité. Kooku mooy yow da ngaa dëggu. Sama ji loolu lañ ko waxal. Waaye la ok, mais ñeneen ñee, tous les espèces là, ñooñu lu ñu leen waxal. Mais Mame Boye Diao nag, ñu ñun yow ñu lay tam dëmm nga xëy suba socco baaraamu liir ñu leen ne Kocc Barma su tur na ca yàlla ci biir amet jëla bala maa dérapé.
Déedéet, doo déraper, mais xam nga dañuy wax ne
Kii nee na Diouf Covid, bàcc nee na Diouf Covid, Diouf Sarr Covid.
Covid.
Xam nga ne Xam nga ne c'est incroyable, ñu war a tëj Mansour Faye.
Covid. Vraiment.
Woo ko, tëj ko ci fi Covid ya. Bàyyi nag ministère de la santé ba nga xam ne moo uufoon yëf ya. Mais kooku nag na ku ne yónni yóbbante sa xel.
Yónni yóbbante sa xel.
Nee naa leen daa am na mooy ku foog ne rëcc nga ci nguuru Sonko ak Diomaye gii, geneen nguur dina ñëw. Ñii dañuy dégager, geneen nguur ñëw. Point, jëlal.
Waaw, Xam nga
Dañoo rëccagul sax.
Fu ñu rëcc?
Dañuy faral di wax ni sàccum dënd yomb na, waaye foo koy tëggee nag moom moo lay jaaxal. Xam nga booy bi ngeen di wax ni Mohamed mii nii, ngeen ni dafa yore ay entreprise.
Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng.
Nga xam ne bala Diop di liggéey. Bala Diop di doon doonut. Bala Diop di liggéey réussir concours ENA te la Diop nag dugg P génn P. Am na ñoo xam ne ba ñu dugg lañu nekk P, ba ñuy génn sax ñoo wax seen génn.
Man daal xam naa ne kii bi
Waaw.
Mais sartar civil la de.
Mémoire bi.
Moom ñëpp di wër.
Maa ngi koy xaar.
Waaye Lat Diop Mémoire am fang daang boo dem boo demee ENA ñu gën a yëfi Lat Diop.
Mémoire bi.
Waaye koo xal koo gor soo xam ne jàng l'école, la maison, jàng teel a doon, teel a nekk kilifa ministère des finances googu ci kilifa ya la bokk. Liggéey te ba pare xoolal rapport d'expertise bu bon bi ñu def. Rapport d'expertise bi nga ko defaral tey ji gis nga l'Observateur tey, xaw ma démb.
Démb, démb.
Démb mu génneel faayu rapport d'expertise yi am.
Faay.
Avocat la Diop nga xam fi ñoo dañoo taxaw taxaw temm Pour xeex, ndax na trop c'est trop.
Pour xeex.
Ñoom danoo song ji ka def rapport ba, expert ba lanu dem song ji.
Waaw, maître Babacar Ndiaye.
Maître Babacar Ndiaye, dañ dem song ji rapport ba, ndax rapport boobu moom nga gis petit journaliste yi nga xam tekkiwuñu dara démb barki démb, rapport boobu la ñu utiliser pour yàq deru Lat Diop, te rapport ba dara du ci dëgg. Chambre d'accusation ci boppam nee na rapport ba tous baaxu ca. Kon yëfi Lat Diop bii mooy le scandale du siècle. Waaye Lat Diop, nee naa ko dëgg-dëgg, santal Yàlla, ndax ñu dugal la un an, wër fu ne, gestu fu ne, laaluñu la, gisuñu si yow dara. Benn xale bu tekkiwul dara, démb barki démb, kenn xamul fan la jëlee milliardam yi yor. Dafa ne lépp ci àddina alal la. Képp koo xam ne nii rek lépp lu alal di maye, gone gi foog na ne bu tegee alalam ñii noppi, ñii taxaw fii la taxaw tëb song Akhenaton dem porté ko plainte. Ci lan Akhenaton taxaw ne waaye pourquoi ñu jàpp Lat Diop, jàpp ñu Mouhamed Dieng mi di taxaw, muy wër di taxawaalu? Mu jël ko waa nappaate di xooxalaat nappaate, mel ni ku moom justice. Waaye la woon woon ni na, la woon woon ni na. Nee naa ko day yow de Lat, Mohamed Dieng mii comploté ba dugal la, sosal la, fenal la ba dugal la ci prison bii. Yow Lat, yaa ko gën demin. Fi ñu toll nii loqati nañu ay mbiram ba xam lu xóor ya fa ne, mbóot yu salte ya fa ne, jinax ya fa ne, gunóor ak sox soxoor yi nga xam ne Mohamed Dieng moom lay taxawaalu loolu di doxantoog moom, yooyu yëpp loqati ko na génn. Te nag Mohamed Dieng, defal nànk, attention, boo deful nànk, boo deful nànk, Rëbës gee ba keroog may gëm ne doo mos Rëbës. Yow man na xaw ma fa nga mujjee, waaye yow mii baax na ma amet jëlal.